Waxee, c'est bien passé. Mais l'autre actualité, et on va certainement démarrer avec ça, Mamadou Fofana di leen fàttali moo ñu defal revue des titres yi, mu di match bu nga xamante ni tey jii Sénégal mooy daal di jàkkaarloog Équateur, mu nekk un match décisif comme ni ñu koy waxee, ah Mamadou Fofana.
Oui, c'est sûr, match décisif parce que bu ñu gañewul moom nañu leer na ne moom dañuy buub suñuy bagages ñibbisi. Alors maintenant, liggéey bi liñ doon liggéey yépp, tey jii nii nañ ko gën a war a mën a wane. Aliou Cissé, au départ mënoon nga ne Sadio Mané daf ñu manqué, tactique de jeu bu ñu amoon ak système de jeu bi moom ci boppam, peut-être lépp ci moom lañ ko doon liggéey. Mais maintenant, je crois que équipe bi, plus ñuy dem, plus ñuy retrouver véritablement nos hommes et puis plus ñuy retrouver ñi nga xamante ne nii également peut-être ils pourront faire la différence. Maintenant, c'est un match dans le match, parce que match dans le match, 11 contre 11 la sur le terrain, mais match dans le match entre deux coachs, parce que tey jii nii muy Équateur muy Sénégal, kuñ ci dóor ku ne da ngay ñibbi. Maintenant, nous, je crois, à notre niveau, muy Sénégal bi nga xamante ne nii moom moo ñu gën a amal njëriñ, on a des arguments à faire valoir, am nañ ay individualité yoo xamante ne nii war nañ mën a def la différence, et collectivement aussi, je crois que am nañu loo xamante ne nii mën nañ ko taxawee de telle sorte que ñoom waa Équateur ci boppam dinañ am du répondant. Maintenant, Aliou Cissé n'a qu'à mettre les hommes qu'il faut véritablement yi nga xamante ne nii tey dinañ mën a jàkkaarloo ak waa Équateur, parce que tey jii nii xare Badar la, talaatay ndeer la comme ni ñu koy waxee, parce que ça coïncide avec un mardi, et un mardi am na ci wàllum taarixu histoire u Sénégal li nga xamante ne nii dund nañ ko ci. Équateur équipe bu mag la, ku bëgg a jël coupe du monde également. Xam nga sénégalais sax dañuy tiit naan non, Équateur équipe bu mag la, équipe la boo xamante ne nii bu naqaree joueur la, mais ñun mënuñ ne dañoo bëgg a sori ci compétition bi te duñu jàkkaarloo ak équipe bu mu mënti doon, système de jeu bu mu mënti doon, ñu jéem a xool nuñ ci mënee génn. Donc loolu yëpp tey, je crois, tey su ngoon dinañ xam suñu gaynde yi fu ñuy mujjee. En tout cas, ñun ñëpp, tout le peuple sénégalais, ñi ngi seeni ginnaaw di leen supporter, di leen encourager pour ñu mën a jël ndam, bu ko defee ñu mën a dem ci huitième de finale, n'est-ce pas?
N'est-ce pas kay.
Alors El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne nii waxtu bi bés bu ne ñu ngi bàyyee xel, moo xam ci fépp foo leen mënti nekk, c'est toujours un plaisir de vous servir.
Formose, maa ngi lay nuyu, merci pour le maillot Formose moo koy jaay.
Oui, man nag Pape Ma Anta Mboup moo ma may Lacoste bi.
Waaw, dëgg yàlla.
Macha Allah, donc sama rakk bopp bi ma Lacoste bu rafet bi nii moom moo ma ko may.
Formose, Original.
May nuyu également suñu yaay war a Wade Sarr. El Hadj dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii ñoom oui, 110 personnalités yi nga xam ne jigéen yu ñu gën a ràññatle ci Afrique, ñi nga xam ne nii rafetlu nañ seen taxawaay ak lépp.
ñooy,
Woré Wade Sarr di symbole fidélité, kenn dootu ko naatable, loyauté également ñëpp xam nañ ko, surtout ci li nga xamante ne nii moom mooy digganteem ak Ablaye.
Loolu weesoo 8 minutes nga am.
Alors kon ñu dooree ko ak yéenekaay bii di Tribune. Tribune nag la mu dikk ak ñun, Alaaji, loolu lañ doon waxtaanee sànq. Nee na mu di Macky Sall ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jàngalekatu daara yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka yi. Macky nee na leen bu fekkee ne da ngeen yem kott rek dong ci jàngale, foog naa ne du benn jafe-jafe boo xamante ne nii war ngeen ko mën a am, te muy dëgg, n'est-ce pas? Mi ngi noonu. Kon donc mu di ndaje moo xamante ne nii bu amoon solo la, doxoon ci diggante kii di Macky Sall ak jàngalekatu daara yi. Bokk na tamit ci li nga xamante ne nii yéen kaay groupe des médias bi dikk na ci tey, mu di football bi nga xamante ne nii suñu gaynde yi tey ci ngoon ñu ngi leen ci xaar ci seen diggante Équateur. Kon tey jii nii moom dañuy gagné toog ca Qatar ak Karim Wade, wala ñu boobu suñu kaaka ñëw fekk si waat fii kii di Macky Sall. Ñu ngi ñaan yàlla nag ñoom gaynde yi ñu daal di am ndam bu mucc ayib. Bokk na tamit ci nga xamante ne nii yéenekaay bii di groupe des médias dikk na ci, mu di ndem si yàlla sergent Fulbert Sambou mi nga xamante ne nii ni ki tey kon alaaji nañ ko fas yéene daal di jébbal boromam fii ci cimetière Saint-Lazare. Donc ni ki démb kat yéenekaay bi mu ngi xamal ne kii di soxnaam ak kii di nijaayam kon daal di nañ koy xool ba xàmmee corps bi, daañ leen ne moom la, ba tax na ne kon ni ki tey nañ ko fas yéene ñaanal ngir daal di koy jébbal boromam. Ñu xool beneen yéenekaay mu di Walf Quotidien. Alors mi ngi dikk ak ñun ba léegi ci jongante Sénégal bi. La mu xamle daal moo di ne tey jii moom ça passe ou ça rentre.
Ça passe ou ça rentre kay. Ça passe ou ça rentre. Mu di gaynde Sénégal yi nga xamante ne nii kon tey war nañ jàkkaarloo ak Équateur. Noonee Aliou Cissé di xam le ne daal ne fu mu nekk nii enjeu bi yëpp moo di ne faaw gaynde ci seen bopp dëggal seen bopp, wane ne tey jii nii ne bisum xare la. Ci noonee tamit ki nga xamante ne nii moom mooy entraîneur u Équateur, la mu xamle moo di ne Sénégal bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy adversaire yu nga xam ne war nañ leen ragal bu baax a baax te bokk kon ci groupe bi. Famara Diédhiou moom ci boppam boo moytuwul, noonee nañu journal bi di xamal ne moom nañu fas yéene daal di samp ca attaque ba. Noonee la ñu xam ne daal moo di ne tey jii tamit dafa tombe ak kii di ndem si yàlla Pape Boubacar Diop daal di am 2 at ci suuf. Noonee kon ñu xam le ne gaynde yi dañoo war a football ngir fàttaliku kii di Pape Boubacar Diop. Ñu dem ak Vox Populi, la mu dikk ak ñun tey moo di ne Macky Sall ak Serigne daara yi di xam le ne daal ne ab réunion la, réunion boo xam te nii mu doon bërëb waxtaan bu ñu amaloon. Niki noonu mu nekkoon tamit bés boo xam te ne nii daal dinañ ci amal ay ñaan. Loolee lépp pour lu jëm ci wàllum soppite daara yi nga xam te ne nii war nañ ko amal, ñu tuddee ko modernisation des daara. Noonee tamit ñoom sëriñu daara yi daal dinañ ci profito daal di wax lépp li nga xam te ne nii ay jafe-jafe la woon kon ñu koy dund ñoom ci daara yi ci boppam, mu di yalwaanu xale yi, jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci dund gi ak li nga xamante ne nii moo jëm ci avenir u xale yi. Noonee ñu wane kon Macky Sall ci nataal kon ci journal bi, moom ak kii di Cheikh Omar Anne mi nga xam ne moo gàllu lépp lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi. Bokk na tamit ci li nga xamante ne nii Vox Populi noonee daal dina ci dikk ak ñun, mu di bis bi nga xamante ne nii ñu ngi ciy xaar gaynde Sénégal yi ni ki tey. Kon suñu gaynde yi, Aliou Cissé noonee tamit di xamal ne daal ne moom fu mu nekk nii bëggul lu dul gaynde yi daal di jël ndam li. Bu ko defee dina nekk loo xam te ne nii lu am solo la, ndaxte nag ñi ngi fàttali ne Sénégal day défendre statut bi nga xam te ne nii moom mooy la meilleure africaine bi nga xam ne ci wàllum Coupe d'Afrique bi ñu génne, kon ñun ñoo ko daal di jël. Beneen yéenekaay mu di Tribune Sport, Témoin. Alors Témoin li mu ñëw ak ñun ba léegi moo di gaynde Sénégal yi football yi nga xam te ne nii niki ngoon kon war na am. Sénégal ñuy wax ne mi ngi jouer sa survie mondiale. Survie nag boo ko déggee moo di ne moom kat dañuy daal di góorgóorlu tey ci ngoon, bu ko defee ñu mën a daal di continuer aventure bi, bien sûr naturellement, bu ko defee ñu mën a wéyal compétition yi. Bu dul loolu tey jii nii kon El Hadj dinañ daal di dikkaat fii ci Sénégal. Alors Source A dikk ak ñun tey ci li nga xamante ne nii moom moo xew fële ca Assemblée nationale. Nee nañ député yi daal xaste k xuloo k ñoom seen nañ fa nekkee jokkar bi ay baat, daanaka mu nekk loo xamante ne nii lu kenn mënut rafet lu ndekete nag ñoom bokkoon na ci li nga xamante ne nii Sénégal ñu ngi ko doon xaar, mu di ñu nekkoon ay député exemplaire, ñu daal di wan ne rupture bi nga xam ne ñu ngi koy woote te bëggoon.
Ah, rupture baa ngi nii nag, mooy rupture.
Waaw, rupture baa ngi nii, ay député yoo xam te ne nii xastante ba ci ñenn ñoo xam te ne nii dañuy yëkkate ay kaddu yoo xam ne lu kenn rafetluwul, ñu di ko daal di wax. Noonee Source A di yéenekaay Daouda Thiam bi dañu xamal ne daal ne foofee dafa mel ni ne gaaña dañoo nekk ci
Kàddu yi tegg niwul ke ba ñëpp di ko coow moom. Kenn ko fi def, dañuy tudd boobu Ami Njaay ñii bii la tudd xaw ma.
Waaw.
Moom li mu def moom dong ko fi def.
Non, moom
Saaga sëriñu jàmm foog dañ ciy am ndam. Dañ ko teg ci àndam ba mu xam teg nañ ko ci àndam.
non, moom non, la mu def moom waru ko def.
Dañ ko teg ci àndam ba mu xam ne teg nañ ko ci àndam.
Daa juum rek alaaj.
Atum lëmm suba bu ñu gisee saa bu ñu waxee député bu doyee dara turam la ñuy tudd Ami Njaay ñii bi.
Non daa juum. Moom munoon
Yow moom jàppal ne atum lëmm moom dañ la koy diw.
na wax sax, xam nga munoon na wax sax ci leneen,
Ami
Maa doo ko weet.
mais pas xam nga sëriñ di ko indi ci ay assemblée nationale, loolu jaru ko.
Njaay njii bi atum lëmm dañ la koy diw. Yaa ko siife, yaa ko laax ba yàq ko, di nga ko lekk de.
Taxawaay ak yenn yooyu yëpp.
Ah, mais démb danga nee nga dafa bëggoon may boppam buzz du.
Ma ne bés boobu lañ koy fekk si nag. Atum lëmm dañ koy topp di ko diw. Du moom moo siife, du moom moo siife saaga ate ko
Dégg naa daal démb ba muy ñëw assemblée waa bi ko encadré.
Ay,
jël. Atum lëmm duñ ko wàcc.
te nga baalu nag ami.
Atum lëmm duñ ko wàcc.
Ah, El
Man
Baalul àq rek.
Hadj nañ ko jéggal rek, daa juum,
Ne ko baalul
atum lëmm man
daa juum.
àq rek.
de atum lëmm duma ko wàcc. Fu ñu waxee député bu dof bu doyee di ma ne Ami
Non
Waa bu baalu woo,
Njaay ñii bi
non, daa juum, daa juum, daa juum.
waa déedéet, waa bu baalu woo na baal ko.
baaluñu ko.
Ah déet, alaaji nag tamit,
Déedéet, ni dafay juum, àdduna am déedéet.
Yabaate.
alaaji, alaaji, alaaji,
Yaree di ko bay bëgg a
Xam naa dafa juum rek.
alaaji, sëñ
dee di tëli tëli.
Ma des fois dangay wax ba wax lu ëpp doo ko tey.
Moustapha, Sëriñ Moustapha Sy, ñu ngi koy ziar bu baax di ko
Commencé gul sax.
Sëñ bi sax da koy baal.
jox wàccukaayam.
Commencé gul sax.
Soobee Yàlla baalu
Wax dëgg yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Commencé gul.
Donc njuumte la rek alaaji, xam naa ne dafa bëggoon def plaisir, xam nga mi ngi noonu. Alors ñu dikk ci Soleil yéenekaay. Soleil yéenekaay ba léegi daal di dikk ak ñun ci waxtaan bi nga xam te ne nii amoon na dem ci diggante Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekatu daara yi. Noonu président Macky Sall xam na ne li ci ëpp ci 100 boo jël 20 yi dinañ ko jël daal di koy jagleel fond bi nga xamante ne nii moo jëm ci gën a taxawu daara yi. Bokk na tamit ci bés bi nga xamante ne nii daal dinañ koy amal, mu di waxtaan bu yaatu googee di le 28 novembre. Dina nekk bés boo xamante ne nii bu ñuy jagleel daara yi nekk fii ci Sénégal. Noonee tamit dina am prix président de la République, mu di neexal boo xamante ne nii kon dinañ ko jagleel ñi nga xamante ne nii ñoo dàkk firi alxuraan. Kon noonee mu di loo xamante ne nii fës na loolu ci yéenekaay bii di Le Soleil. Réew mi quotidien.
Le Soleil déggu li mu wax de.
Ah.
Daf ni comme Sénégal yi dañuy dem ay Dubaï, ay Maroc, ay Égypte di participer. Dañuy def fii Sénégal bonne boo xam ne tam ñoom dañu leen di invité.
Ñu daal di
Même bu dee prix chef de l'État lay nekk, ñu subventionné ko, yeneen étranger ñëw, ñu def fii concours bi.
Mooy dëgg.
Mu nekk itam fierté ci Sénégal.
Ayca, kon loolu initiative la bu am solo boo xamante ne nii kon président de la République daal dina koy jël. L'Observateur di yéenekaay groupe des médias bi, la mu dikkan nag ñun moo di ne ñii nga xamante ne nii ñi nga am ay jafe-jafe nekk ci fi nga xamante ne nii moo di loxoy yoon, ñu daal di leen téye ci prison yi, alaaji, ñu yàgg fa lool. Te moo ne boo xoolee ba ci biir li ñu def li ci seen bopp, jàpp nañ ne loolu warut a tax ñu leen daal di dugal prison. Kii di Boubacar Sy nee na moom daanaka 2 at a ngi nii mu nga prison. La mu xamle daal moo di ne dañ ko duut baaraamu tuuma ne daa am ku mu violé ci lu teguwul ci lu dara. Nee na ñu daal di koy téye ba tey jii nii soxnaam daal dina koy wan gannaaw. Serigne Mor Dione chauffeur moom nee na moom 10 000 francs moo tax ab benn jigéen daal di yàq àddunaam ca boppam. Mbay Mbodj, waaw, di ancien militaire, nee na 8 ans ma nga ca prison ba, alaaji. Nee na nag te moo ne de jàpp nañ ne daa am ku mu faat, te moom nee na musul teg tànkam ca bërëb boobee ñu jàpp ne na kon fa la nit ko faatoo.
Ndeysaan.
Kii di Moussa Diaw nee na moom dañ ko accusé de meurtre du commandant Tamsir Sané. Nee na fii ci prison bi mu nekk nag xelam nekkul ci lu dul mu daal di nag borom
Maa daal.
mu daal di suicide.
Mais fan lañ toll ci désengorgement des
Oui, prison yi.
On l'avait dit récemment.
Ndax boobu ñu waxaat. Parce que prison yi jafe-jafe bi bari na.
On l'avait dit.
Boo xoolee ba ci biir, alaaji, ñu ngi wax ne woy bracelet électronique bi baax na, mais xam nga même bu bracelet électronique baaxee, mënoo ko jox ñëpp.
Non, non.
Mais boo ko mënul jox ñëpp, nit ñi dañuy def ay infractions et tu es obligé nga leen di téye ci prison.
On en a que 1000. Alors que fi mu ne prison yi ñi ca nekk toll na ci 12 000 nangam, 12 000 xawma nangam détenus.
Fees na dell.
Et on a que 1000 bracelets pour le moment.
Oui, pour le moment. Même bu ñu amee 2000 bracelets, nekkul ñëpp nañ ko mën a jàppandal.
C'est ça.
Ñenn ñi rek la mën a doon.
C'est ça.
Kon donc la war moo dina ñu tabax ay prison yu bees ba pare yokk cabinet d'instruction yi tamit.
Précision de taille li Observateur bind. Ami Ndiaye ñibbi la xawma Ami Ndiaye auto école amut ak problème waa Yewwi. Sëriñu jàmbur la saaga publiquement. Amut ak affaire waa Yewwi. Buñ ko politiser, affaire bi du politique.
Mais alaaji, mais alaaji, est-ce que tamit benn instant tamit ñun xawuñu responsable ci yëf yi?
Affaire bi yaree di ko la. Continuer. Sëriñu jàmbur la saaga.
Parce que alaaji, est-ce que bu fekkoon ne taxawaay bu war amoon nañ ko, parce que sëriñu ñu saaga Sénégal aussi bëri na. Sëriñ Mansour Sy Djamil ba mu jugee ci Yewwi dem ci président Macky Sall, mais amul lu mu déggul. Keneen ak keneen noonu, ñaata sëriñ nañ fi saaga?
Ñun de suñu sëriñ ko saaga daa ko gis.
Ah mais Foulaye Ndiaye Dakar aussi.
Moom de dina ko moom de
Mais loolu sénégalais ñoo ci war a taxaw.
xoolal, moom de dinañ ko koy saañ di ko koy man personnellement dinaa ko koy diw ba déwén.
Non alaaji, dinañ la ñaan nag nga baal.
Dinaa ko koy diw ba déwén laa la wax ni
Non alaaji, baal.
Waa léegi bu baax.
loolu kay maa la ko wax.
Non alaaji nag, publiquement ñi ngi lay demander nag
Dinaa ko koy diw ba déwén.
Ah, vraiment.
nga baal.
Publiquement maa ni dinaa ko koy diw ba déwén. Man Moustarchid dinaa ko koy
Dëgg la li mu def,
Waa
diw ba déwén.
li mu def du yoon waaye mais waa Aïcha
léegi dinañ seeti sëñ Moustapha waxtaan ak moom,
Waa kër
waa d'accord.
comme ça bu ko defee mu waxtaan ak yow.
Rasulullah dinaa ko koy diw ba déwén.
Waa aywa, merci beaucoup Mamadou Fofana.
Xamul sax fi mu dugg.
Jeexalal
Ah kon jeex na.
Kaay ma
ak Odia rek vite fait
Non alors ñu
tiiti sa, kaay ma tiiti,
en attendant Alaaji di kii.
terminer ak Odia, alaaji.
Waa jeex na,
Kon
kaay ma tiiti.
8h02 moo jot.
donc bu ko defee Odia mi ngi nii la mu dikk ak ñun tey moo di ne ca Assemblée nationale bu ñuy coow Aji Njaay ñi bi moom.
Kenn politiser, sëriñu jàmbur la saaga.
Kon noonee Macky Sall ca gannaaw député Fanta mi ak Koura Macky Gon jàkkaarloo kii di Guy Marius Sagna mi nga xam ne mi ngi tàllal ay loxoom ne moom mooy baare kon kii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall.
Yoonu Yewwi nekku ci.
Jamono joojee nag moom kii di Mame Diarra Fam ma ngay wax ne ñun moom suñu yoon nekk. À bon entendeur. Ay ca li gën a fës ci xibaar yi, alaaj.
Aux couleurs du PDS.
Démb njiitu réew mi seq na ndaje ak daara yi fële ci jëm ñaajo, weccuwante xel ak xalaat ak solution yu ñuy gën a nekk sellal nekkinu ñi sàkku xam-xamu lislam. Wax itam université Sine Saloum ak étudiants yi nga xam ñu ngi ci ay jafe-jafe tey sàkku ñu sottal liggéey ba ci na mu gën.